Sëriñ bi, wax nga ko léegi, koor, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woor na ko ay yooni yoon, 29 fan ak benn yoon 30 fan. Koor bu ñëwee rek coow lu bëri ci réew mi, weer wi feeñ, ñii ànd ak Makka, ñii ànd ak ñii, mu nekk ay coow coow. Jullit bi lan moo ko war bu weer wi génnee? Dafay xaar bu mu gis ko ak bëtam, wala ku mu dégg gis na ko mu doy ko, wala nan lu ñuy def ba coow li fekk du mel ni muy mel toujours ci réew mi?
Njega daal, jullit bi li ko war mooy ànd ak jullit ñi. Ñey woor Màkk ay jullit la, ñey woor Sénégal ay jullit la, ñey woor France ay jullit la. Jullit ñëpp bokk ndoor woor bu amoon moo gën, waaye du yombati. Ku ne xam na ne moo gënaloon jullit ñëpp ñuy woorandoor di waroondoor, waaye ñàkk gee am gi lan la yàq ci lislaam? Cooli yëpp li ko waral rek mooy wutee bi fuqahaa yi wutee ci affaire ixtilaaful mataali, ndax dafay jouer ci affaire koor gi ak kori gi kam ni mu jouer ci waxtu julli yi wala déet. Te loolu mooy rek heure bi jant bi di fenk ca sowu jant ak heure ba mu fay soo bokkul ak penku. Tey ki nekk Saoudia, waxtu woowu mu jullee gee ba noppi, di ngay gis ne ki nekk Sénégal moom mu ngi waajal tàkkusaan wala julli na tàkkusaan yees. Léegi nag wutee boobu ndax dafay jouer ci koor gi ak kori gi wala déet, fuqahaa yi foofu la ñu wutee. Ixtilaaful mataali boobu ndax dafay jouer ci koor gi ak kori gi, ci lañ wutee. Seen wax ja la muy bëri bëri ñaari parti rek lañ. Parti bi gëm ne ah kay daf ci jouer ak parti bi gëm ne du ci jouer. Parti bi gëm ne ixtilaaful mataali du jouer ci koor gi ak kori gi, kon ñoom jàpp nañ ne adduna bi ba mu daj, zone bu mu mën di doon, bu ko fa ay jullit gisee rek, gis googu dafay labalaale jullit ñi ci des yépp ci adduna bi. Loolu mooy mbooloo mi gën a bëri ci mazhabu limaamu Abu Xanifa, te loolu lañ àtte, ak mbooloo mi gën a bëri ci mazhabu limaamu Ahmad Ibnu Hanbal. Seen tegtal te loolu mooy xadis bi Yonent bi jàngale: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ñoom dañ jàpp ne kon zone bu ko gis rek ca zaahiru xadis bi dafay taamimal mbooleem zone yi ci des yépp, maanaam day yóbbaale zone yi ci des yépp. Bu dee ci mazhabu Abu Xanifa radiyallahu anhu, boo delloo ci téere bu siiw ci mazhabu mooy Fathul Qadir, indi na loolu. Buy ci mazhabu limaamu Ahmad Ibnu Hanbal, boo delloo ci al Insaaf, téere bu siiw la ci mazhab ba, indi na loolu. Partie ñaareel bi nag mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne ixtilaaful mataaliya boobu dafa continuer di jouer ci koor gi ak wori gi. Ñooñu ñi ci jiitu mooy mazhabul imaamu Malik. Seen dégg-dégg ci biir loolu, mazhabul imaamu Malik radiyallahu anhu, mbooloo ma ci gën a bëri dañ jàpp ne zone bu ne bu ko fa ay jullit gisee, waa zone ba yëpp war nañoo woor. Zone bu jege zone boobu it war nañoo woor. Zone bu sori zone boobu waaye soriwul ko lool war nañoo woor. Ku ko sori lool nag, gis googu du la yóbbuwaay. Loolu boo delloo ci téere bu siiw ci mazhabul imaam Malik muy Mawaahibul Jalil, indi na ko en détail ba indi ci exemple diggante Xuraasaan ak Andalus, ñaari gox yu soree leen. Mu ne bu ko waa Andalus gisoon te waa Xuraasaan gisuñ ko, gis ak waa Andalus gi du yóbbuwaale waa Xuraasaan buy koor ga, naka noonu buy kori ga. Am ci ñu jàpp ne zone bi ko gis dañoo war a woor ak zone bu leen jege, mais zone bu xas sori, même sori ko bu dul lool, yow loolu du la dugalaale. Loolu mooy jumhur ci madhab limaamu Shafii radiyallahu anhu, loolu lañ jàpp. Boo delloo ci Majmuu leeral na ko. Waaye wax boobu mooy ñi ne zone bi ko gis ak zone bu leen jege lay dugalaale, mooy wax bi gën a dëgër, parce que wax boobu moom ngay fekk mboolem fuqahaa yi ci madahibul arbaa nangu ko. Tey ni ko jumhur ci madhabu Shafii jàppee, am na mbooloo ci madhabu limaam Malik loolu lañ jàpp, ku mel ni Ibnu Abdul Barri jàng na la loolu. Am na mbooloo it ci madhabu limaamu Ahmad Ibnu Hanbal loolu lañ jàpp, boo demee ci Insaaf leeral na loolu. Am na mbooloo it ci madhabu limaamu Abu Xanifata radiyallahu anhu, ñoom it loolu lañ jàpp. Kon da ngay gis ne ki jàpp ne zone bi ko gis ak zone bu ko jege ñoom la gis nga concerné, waxam boobu moo gën a dëgër. Ñeenteelu wax bi mooy ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne zone bi ko gis rek la gis gi concerné, beneen zone bu dul boobu concerné wul ko. Loolu Ikrima mi nga xam ne mbaa Yàlla Ibnu Abbas la, ca ñooñu la bokk. Qasim Ibnu Muhammad Ibnu Abi Bakar Siddiq ca la bokk. Salim Ibnu Abdullah Ibnu Umar Ibnu Alxataab ca mbooloo moom la bokk. Deuxième partie bi gëm ne ixtilaaful mataali ah kay dafay joué ci woor gi ak kori gi, seen tegtal ñoom mooy ginnaaw suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, mooy xadiisu Kurayb, imam Muslim soloo na ko, xadis bu wér la. Te mooy soxna suñuy wax Ummul Fadl bintul Xaaris moo yónni woon Kurayb ca Sham mu doxali ko fa soxla. Kurayb def Sham, ñoom ñu séntu weer wi ci guddig aljuma, maanaam alxames bi jant bi sooye, gis ko. Kurayb nee na moom bokk na ci ñi ko gis ak seen bët. Muawiya woor ak waa Sham yépp.
Ba mu doxee soxla ba ba ca fin ba nag, mu ñib si Madina, fekk fa Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah Ibnu Abbas laaj Kurayb bu kañ ngeen wumoon koor? Mu wax ko jour bi, ne ko aljuma moo doon suñ premier jour. Abdullah Ibnu Abbas ne ko yaa ko gis? Mu ne ko maa ko gis ak sama bët, waa dëkk ba gis ko, Muawiya woor, waa dëkk ba yëpp woor. Ibnu Abbas ne ko ñun de séntu nañu waaye gisuñ dara, moo tax dañoo matal fanweer, samedi moo doon suñu premier jour. Ibnu Abbas ne ko moo tax ñun dañuy continuer di woor ba ba ñuy matalee fanweer wala ñu gis ko. Kuréel bu nee na ma ne ko ndax duñu doyloo gis gi ko Muawiya gis ak waa Sham ba woor, te kuréel bi mii di ko nettali kenn la ca ñi ko gis, ndax duñ doyloo loolu? Ñun waa Madina ñu nit ñu sukkandiku ci loolu. Nee na Ibnu Abbas ne ma hakada amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lii ma la wax la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon, matal fanweer yi rek wala ñu gis ko ak suñu bët. Ibnu Abbas mu ne loolu yonent bi jàngal ñu, ñun ci loolu la ñu nekk. Njàngale Ibnu Abbas mi dafa préciser, leeral ne kon zone bii di Madinatul Munawwara seen gis gi duñ ko sukkandikoo ca zone bële di waa Sham seen gis ga. Lii da ko préciser ne hakada amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax groupe ñaareel bi yëpp jàpp ne kon ixtilaaful mataali dina joué ci koor gi ak koor yi. Léegi nag fekk mbir mi ci kanam saxaaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muawiya ngi fële ci Sham ak mbooloom, am mbooloo mu nekk fii ci Madinatul Munawwara, ñu mën a woroo, ñee wuum samedi, ñee wuur vendredi, te yàqu dara ci diine ji. Bu ñëwee ba tey wutee bi gën a yaatu, wutee am ca, ndax loolu war na yàq dara ci diine ji? Ixtilaaful mataali loolu rek mooy problème bi, mooy wutee gi ci fuqaha yi wutee, te it kenn ku nekk ci ñoom mbooloo moom am nga tegtal ci loolu. Li ma bëgg a wax mooy jarul benn coow lu mu yàq ci lislaam bi amul. Lislaam daal xam nga lu koy yàq? Ñàkk woor.
Mais gis nañ ci réew mi am ñoo xam ne du ñuy wax gis nañ weer wi, mais fekk jigul ci télévision wala ci rajo yi mag yi rek day nekkaat ab wuute.
Loolu dégg-dégg diina la. Yonent bi dafa waxoon ci sunna ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Su ngeen gisee weer wi woor leen, su ngeen gisee weer wi woori leen. Jullit bi nag neewuñ ko ne fokk nga gis ko ak sa bët. Soo ko gisul ak sa bët, sa moroomum jullit gisal la ko ak bëtam, kooku na la doy nga woor, même buy kenn la. Buñ demee ci kor yi nag, turi turi yeeg pësi pësi yi sawar ñu dog dana tax ñu ragal ne kenn bu mu doy ci mazhab Imam Malik, minimum nañ am ñaari seede yu war ne weer wi feeñ na pour ñu door a wari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la jàngale woon, waaye xam nga njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yaatu. Diiru li yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund, ndax ci benn barab la jullit ñi nekkoon, moo tax amuñu woon problème mu weer wi tey la wala suba la, um gi tey la wala suba la, korite gi tey la wala suba la. Bu ko yonent bi gisee ne woor leen, bu ko gisul am ku ñëw ne ko gis naa ko, jox ko ay preuve mu ne woor leen. Kore gi it mu def noonu. Ci tey rek réew mu ne am nañ seen commission, ay borom xam-xam lañ yu xam diine, dénk nañ leen yëf yi, nañ leen déglu. Ñooñu bu ñu séentoo di jokkoo ak seen ndaw yi ci réew mi ba am information ci ne weer wi feeñ ne, ñu déclaré jullit ñi ànd woor. Bu ñu séentoo gisuñ, ñu matal fanweer, jullit ñi ànd ak ñoom ci loolu. Gox bu nekk sañ nañ loolu. Bu adduna bi yëpp nag amoon benn commission, ñu dëppoo ne fi ñu ko gisee ci adduna bi ñëpp ñu woorandoor, nañ ko def, boobaa dina baax. Waaye bi ma la mujj wax nii, gox bu nekk ak seen gis moo gën a jub ci diina. Lu tax moo gën a jub ci diina? Moo dëppoo ak li xam-xam feeñal. Ndax buñ saxaloon ne adduna bi yëpp nañ def benn commission, fu ko waa Arabie Saoudi gisee na adduna bi yëpp woor, kon bu waa Arabie Saoudi noddee tàkkusaan, adduna bi yëpp dañoo war a julli tàkkusaan. Bu Arabie Saoudi noddee timis, adduna bi yëpp dañoo war a julli timis. Buñ noddee gée noonu te gis nga leen ñu ngay noddu gée bay naafi la, te fekk ñun ñu ngi waajal tàkkusaan.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.